Waxtu wi jot na mati mbégte feggoog yéen ci xibaaru bés bi file ci Seneweb. Li ci gën a fës bokk na ci musiba bi nga xamante ne ni moo dal di am ca dëkk bu sell bu bee di Touba, ca quartier gare bu mag. Foofee nag benn tailleur ba yatam toll si 40 la ñu door wëñ ci bopp ba daal di fay faatu. Na mbir ma yëpp tëddee, dinañ leen ko xamal ci na mu gën a yaatu. Ca Touba ba tey, beneen musiba bu fa am bokk na ci rek ab meurtre ba nga xamante ne ni beneen la wuteeg bu ma leen xamal léegi, di ab rek soxna sa nga xamante ne ni mu ngi wuyoo si turub Ndey Diop. Moom nag faram di ab Mbàkke Mbàkke, moom moo ko faat gannaaw ba mu ko ëmbalee. Soxna si xamal ko xibaar bi ni mel, tax daal mu dal di koy faat ci anam bu doy waar. Na mu ko def ak la mu xamle moom moomee yëpp dinañ leen ko dal di tënkal. Gannaaw ba ñu bénéficié woo ab retour de parquet si agent yu daayira Safinatul Aman yu ñu teg loxo depuis àllarba bële ñu génn, daal dinañuy fanaan seen guddi bu njëkk ci kaso gi. Accident de travail daal dinay faat ab waay bu ay atam war a toll si 40 jàpp 49 ca diwaanu Fatick. Li ni mel nag démb ci talaata ji la xew. Waa joojee nag waa rek entreprise bi lee di Sénico la doon dal di defaral ay panneau publicitaire. Naka noonu la ko courant maasé, mu jaar fa ñàkk fa bakkanam, di mbir mu métti lool te doy waar. Dinañu wax si rek mbirum ndongo ya nga xamante ne ni ñoo yàkkate ab saalu lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Ñoom ñu ñi nag ay daan yu leen di xaar mën na tar lool. Décision yi ñu ci jotaguma jël dinañ leen ko jottali. Waaye itam daal dinañuy biral identité wu 16 ndongo ya nga xamante ne nii ñoom ñoo ca dal di laale. Lu ñeel wàllum politique lañ ci àddu, dina ci bokk mbirum rek ay leader Yewwi Askan Wi nga xamante ne ni dem nañu seeti ji famille yu ñu ñàkk seen ab doom si biir ay violence physique ak i morale ca seen manifestation 17 ci weeru juin bi. Naka noonu nag Khalifa Sall ma jiite woon délégation ba daal dina yëkki ay kaddu, la mu xam ne dinañ leen ko xamal. Ca diwaanu Géejawaay dinañu fa doxantu mu jógee ko ca Paris ba ñu ko hospitalisé woon. Malick Gakou, njiital Grand Parti, moo jiite réunion comité électoral intercoalition bile di Yewwi Wallu. Naka noonu la mu fa jot a amal ak rek koppar gu takku bu nga xamante ne ni daal dina koy génne teg ca table ga lu ñu dooree rek seeni ba campagne, lépp dinañ leen ko dal di xamal. Lu ñeel wàllum people, danañ wax ci star bile di Halima Gadji, turam dëgg di Mariam Diall. Moom moomee nag daal dina àddu guleet ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko bi am kàddu ya nga xamante ne nii daal dina ko ca yëkkati. Ñu fas yéene leen ko dégtal ci li jotaayu xibaar laata ñu siy toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar képpee. Mbokk yi, li la moo gënoon a fës ci lu ñeel wàllum tënk bi ngeen taaxirloo rek anees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di feggowaat ak yéen ci yaatal wi. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñu safoo Seneweb TV di ci taataan bés bu Yàlla sàkk seen ay xibaar yu weex te wër. Musiba daal dinay am ca dëkk bu sell bi lee di Touba, ca quartier gare bu mag. Benn tailleur bu ay atam toll si 40 la ñu dóor weñ ca bopp, ñu yóbbu ko urgence ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Def na ay bés. Moom moomee di Mame Gora Diouf mujj na ñàkk bakkanam altine bi la ñu weesu. Takk der ya nekk ca commissariat bu Ndaamaatu nag teg nañu loxo ka ko faat wa ilaa ku ñu jàpp ni moo ko faat. Moom moomee nag dafa dal di demoon ca quartier gare bu mag boobee ngir tux cigarette, di bërëb ba nga xamante ne def ko ñaawteef yaa fay nekk. Ñu daal di soupçonné ko daal ne mooy indiqué police. Malfrat ya dañu ko dakk ak i ay xeer ya ñu ko doon sànni. Naka noonu la waaj a ñëwaatee ak ab barre de fer. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, naka noonu la dajee rek ci yoon bi ak tailleur ba di Mame Ngor Diouf mu jaawale ak kenn si ñu leen di ŋaññi di leen di yolli, tax dara mu yen ko barre de fer ba ca bopp. Ci fàttali, faat nañu lu tolloog ñetti bakkan ca diwaanu Touba depuis ndorteel weeru rek sulet bi la ñu nekk. Elimane Thiam, samedi bi weesu la ñu ko faat ca quartier gare bu mag. Tailleur bi daal dinay mujjee génn àdduna ak ab élève bu faram dal di faat. Ci mbir mi ñuy mel sax lay dal di des ak yéen, daal dinañuy xamaat as tuut ci mbirum Mbàkke mu faat corom ba ca diwaanu Touba, di mbirum mbëggeel bu mujjee jur musiba. Jot nañu xibaar nag ne Mbàkke Mbàkke boobee da ko ëmbal ba ko Ndey Jóob xamalee ni daal dafa ëmb te moo ko teg, mu daal di koy faat, jël rek néewam daal di koy duggal ci ab xandi ba mu tàmbalee nag yàqu di xeeñ nag, moo tax ñu daal di koy gis. Mbàkke na moomee nangu na ne daal da doon bëgganteeg Ndey, waaye depuis weeru décembre nee na la ñu bàyyante.
Nag la ko yenn moom moomee ku góor ka. Ba mu ko yennee ndaw sa nag, yemu ca, ndaxte dafa daal di yëkkiwaat ab paaka, daal di ko koy bojjaat ci baat ba ndaw sa ñàkk bakkanam. Mu jël néewam dugal ko ci ñaari sac ba noppi jël lépp lemesee ko benn matelas laata mu koy dugal ci benn xandi. Ci waxtu yooyee yëpp, famille yu xale bu jigéen baa ngi wërandi seen doom jilee, jaaxle loola gannaaw ba ñu xamulee fan la ko jant bay tiim. Ndey Jóob nag, ba muy génn seen kër, da leen tàggu ne day jëli bulletin wu deuxième semestre am. Nag noonu, gannaaw ay saytu yu xóot la ay jegeñaale rek ndey demee seeti mise en cause boobee ngir laaj ko ba xam ndax gisul seen doom ji, ndaxte ñoom ñaar ñooñee kenn mënul leen woon rek tàggale daanaka. Naka noonu jeune Mbàkke Mbàkke bi nag di rek ka nga xamante ne nii moom moo ko def li ni mel, mujjee naa xam ne daal moo faat Ndey Jóob laata muy nëbb néewam. Naka noonu spécial la ko rek takk der ya nekk ca commissariat spécial bu Touba tegee loxo. Jamono ji sax may wax ak yéen, mi ngi en garde à vue. Waajur bu jigéenu Ndey Jóob nag daal dinay génn nekk ak rek tiis ak rek nakar gu jéggi dayo ci doomam bu mu ñàkk. Waaye nag benn mbir ba mu xamle moo di doomam joojee ëmbul woon, wuuteeg xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot. Gannaaw ba ñu bénéficié woo ab retour de parquet, juróom-benni agent yu dayra Safinatul Amaan yu ñu teg loxo depuis àllarba bu ñu weesu fanaan nañu seen guddi gu njëkk ci kaso gi. Bu weesoo nag seen jano beek procureur bu Jurbel Talla Thiaw, Fallou Fall, Modou Fall, Cheikh Niang ñu naan ko Baye Fall, Cheikh Abdou Seck ak Mame Cheikh Anta Ndiaye, placé nañu leen sous mandat de dépôt démb ci talaata ji. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, ñoom ñoo ñi nekk jamono jile ca kaso bu Jurbel, dinañu leen àtte alxames en flagrant délit. Juróom benn membre daayira boobee nag yor wàllum veillé ci respecté sellaayu dëkk boobee di Touba, defeere nañu leen altine bi la ñu génn ngir coups et blessures volontaires, séquestration, violence et voies de fait ak mbubboo loo donn la. Ab accident de travail daal dinay faat ab bakkan, di rek ab waay bu ci ñàkk bakkanam, ay atam toll ci 40 jàpp 49, ca diwaanu Fatick la xewee ni ki démb ci talaata ji. Moom moomee di wuyoo si turu ba au sëy, courant moo commencé ba muy installé rek ay panneau publicitaire waa entreprise bi lee di Sénico. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay source, afficheur publicitaire boobee da doon jéem a déplacé échelle am ba, naka noonu la échelle ba laalee ay ligne haute tension Senelec, si noonu la ko courant ba dal di maase, mu ñàkk bakkanam. Moom nag waa joojee dëkk Yëmbal, ñu dal di koy yëgal nag waa takk der ya nekk ca commissariat central bu Fatick, daal dinañ fay wàcc fa sa bërëb ba mbir ma amee. Ba ñu defee constat ba noppi la ñu yóbbu néew ba morgue hôpital régional bu Fatick ngir lu ñeel wàllum autopsie bi. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file ci Seneweb. Daal dinañuy biral turu ba 16 ndongo yu yàkkatee ab classe lycée bu Yoff ngir rek féete ndoorteelu vacances yu mag yi gannaaw ba l'école tëjee. Conseil discipline lycée Ousmane Sembène bu Yoff daal dinay proposer inspection d'académie bu Ndakaaru ngir daal ñu dakk leen définitivement. Gendarmerie nag mi ngi leen di wër si nag 16 la ñu toll. Kenn si ñoom di Ojey mu ñu ne moo leen jiite, teg nañu ko loxo ba defeere nañu ko parquet ba noppi. Yeneen juróom si ay rek naataangoom ñoo ngi en garde à vue ca gendarmerie bu Foire. Libération nag moom moo xëy biral identité wu 16 ndongo ya nga xamante ne ñoo def li ni mel, di Ojey, O Samb Diop, M Diouf, M Fall, M Sall, A Silla, M Faye, O Mbaye, MD Xarma, A Ndaw, NM Ndiaye, L Seck, SM Sey, MM Sankare ak ML Diallo. Ñenn nag ca ndongo yooyee génn nañu sax Ndakaaru ba noppi ngir mën a rek rëcc ci gendarmerie bu yor wàllum enquête bi. Ci boobule xibaar laay des ak yéen. Conseil discipline lycée Ousmane Sembène bu Yoff mi ngi def jamono ji lépp ngir daal teg si yoon ndongo ya yàkkate ab salle de classe boobule lycée. Ay membre am nag dañoo proposé ngir ñu dàkk définitivement 16 élèves yooyee def jëf ji ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Libération bu biral xibaar bi, seen proposition boobee yeggee nañu ko inspection d'académie bu Ndakaaru. Conseil discipline bi nag mi ngi jël décision wam bile démb si talaata ji gannaaw ba ñu amalee ab réunion. Fas yéene nañu nag daan sévèrement ndongo yooyee, comme naka jëwriñ bu yor wàllum éducation Mamadou Tall dal di xamle. Bu weesoo nag sanction administrative yi wa ila sanction administrative bi, ñoom ñoo ñii nag yoon mi ngi leen di topp tamit. Juróom benn si ñoom teg nañu leen loxo, kenn ñu defeere ko parquet ci waxtu bu ñeneen ñi nekkee en garde à vue ca gendarmerie Foire.
Noonu laay xuusee ci langue politique bi. Ay leaderu Yewwi Askan Wi dem nañu seeti ji famille yu ñàkk seen doom subir ay violence physique ak morale ci seen manifestation 17 juin bi mu jiite woon. Boobule délégation, Khalifa Ababacar Sall daal dina dénoncé ba noppi daal condamné la nga xamante ne moo xew 17 ci weeru juin boobee, dal dina daal dafa ruslu. Dañu ñëw Ziguinchor ngir waxtaan ak famille yi ak i ay militants ak i camarades, tax ñu gis ne daal bokk Casamance moom mooy daal digne lool, courageux te teg si ndëgër lool. Lii de la ñu retenir si papa yi, yaay yi, nijaay yi, frère ak sœur ya ñu gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu daal di koy xamle ñoom ay leader Yewwi Askan Wi, rawatina Khalifa Sall moo leen jiite. Laata muy naan lu ëpp 80 ndaw teg nañu leen loxo ci xew-xew yooyee am 17 juin, ba tax nag victime yëpp dinañu leen soutenir. Khalifa Sall ak ñooñom yooyee daal dinañuy sàkku tamit tey exiger si autorité yi ngir daal ñu leeral nañ mbirum génnub àdduna ba ñaari ndaw yi lee di Idriss Karamo Goudiaby ak kile di Alexis Abdoulaye Diatta. Ca diwaanu Géejawaay lay jubali, comme na ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, mu jógee ko Paris ba ñu ko hospitalisé woon. Malick Gakou, njiital Grand Parti, moo jiite réunion wu comité électoral intercoalition bile di Yewwi Wallu bu Géejawaay ngir garantir succès wu candidat yi coalition yi de di Ahmed Aïdara ak Ramatoulaye Cissokho si bu ñuy amal élection législative yi. Naka noonu la amalee yenn mesure individuelle ci noonu comité départemental bi, Mbacke Gueye moo koy jiite, Bassirou Mbacke Diatta di adjoint wam. Lépp lépp cette commission la ñu teg. Commission électorale bu Makhtar Gassama Galas Thioune daal di jiite, ak commission communication bu Amath Kourouma daal di jiite, ak kile di Torodo Bathily. Commission organisation et logistique bu nga xamante ne ni Pape Nar Fall moo koy gérer ak Ousmane Sow. Bu dee commission des finances bi, Ndiémé Bar moo koy jiite ak Bakary Coulibaly, Khadim Rasoul Fall ak Alassane Faye ñoom ñoo yor commission des jeunes. Ami Faye ak Bouri Wade ñoo yor coordination commission des femmes, ci waxtu bu imam Assane Seck ak Seyni Touré di yore commission des anciens. Daba Mbaye nag moo yor poste trésorière général bi, Abdoulaye Dramé daal di ko fay secondé. Gannaaw loolee la leen rek Malick Gakou jox 12 million ci suñuy koppar ngir rek lu ñu dooree campagne électorale bi. People star bi di Halima Gadji mayeti na boppam riir, ñu naan daa feebar, surmené, am sax ñuy naan àndatul ak xelam depuis ba mu demee ca Côte d'Ivoire. Waaye nag ak lu ñu mënti wax yépp, mënuñoo ne Halima Gadji moomee daa renoncé ay activité professionnelle am, ndaxte mi ngi ci diggu tournage téléfilm bu mujj bi nga xamante ne nii moo war a génn bu yàggul dara. Ca waxtu ba muy xarandi rek li ni mel, moom moomee di rek Halima Gadji rattewul leen si luy xew ci suñu réew mi la di Sénégal. Gannaaw ba mu ca àddoo jëmale ci mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko dal di xamle ni ñetti bakkan yu rot, bokk ci ñaar ya nga xamante ne ni bal réel la ñu leen tiré ci zone conflit armé. Laata muy naan dañoo war a njëkk a exiger état ak société civile bi ñu autopsie néew ya ak rek identification bal yu sabab génnub àdduna manifestant yi. Naka noonee la ne nag xam ba xam ndax bal yu ñu jëfandikoo yu takk der yi la pour moom rek li nga xamante ne ni loolee la ñuy laaj wa ila bëgg a xam ndax rek ci takk der yi la bal yooyee jógee. Pow ba xale la, ba tax na lu si waay wax rek waxu parparloo rek lay doon, te daanaka leer na ci moom bu ñu sukkandikoo ci Réew Mi Quotidien. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram. Ca Galatasaray, transfert Idrissa Gana Gueye la ñuy waxtaanee jamono jile. Ñu trouvé accord ak milieu terrain wu 32 at boobee. Jaune rouge yi ñoo ngay rek woyandi seeni ay négociation ak Paris Saint-Germain. Bu ñu sukkandikoo ci presse turque bi, Galatasaray milieu de terrain bi la jox priorité ci rek sàkkuteefu ba entraîneur bi lee di Okan Buruk. Club ba nag mi ngi woon en contact ak international sénégalais boobee, ay atam toll ci 32, ngir ab accord de principe. Ay sources yu jege Galatasaray nag xamle nañu ne milieu de terrain sénégalais bi àndagul daal ci payoor wi. Direction bi nag nee nañu daal contacté nañu Paris Saint-Germain gannaaw ba leen gay joxe ndigal lii ba ñu nag door ay négociation ak footballeur bi nga xam ne nii at moo des contrat wam bi daal di expiré. Mu nga ko li lañ leen indiloon tey ci xibaaru bés bi. Jaa ngeen jëf ci ànd bi safoo beek kóolute gi. Dig leen dajee ba lëkk ak jàmm ak yeneen xibaar ba tey file ci Seneweb TV.